Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لخير الله يعود مسير.
Téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Qadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn, xam nga ci la doon, mi ngi doon leeral ci wàllu tasawuf rek, diggante jaam beeg boroomam. Wax ne maqaama yooyu mu waxoon ñaari cosaan yi, benn bi mu ne la woon mooy xam Yàlla ci màggu jëmmam ji, ndax jëmmam ji lu ñu màggal la, maarifa. Lu ko jiitu tuuti la waxoon ne ki ñuy wax Baaba Ibnu Hamdi, mu ne wallahi wax na dëgg, ndax dafa waxoon taalibeem ba Abdul Qadir Kum Layli, borom xam-xam ba, ne ko li gën a yéeme ci Sëñ Tuubaa mooy xam gi mu xam ak wilaayam, xam gi mu xam ak cëram ci boroomam, waaye la gën a yéeme loolu mooy teggin yam ko boole. Sëñ Bachiru ne wasaani ilmuka bi anna nafsa xasiisatun bil aabi tabgi afsa. Nee na ñaareelu cosaan bi mooy nga xam ne bakkan, boo xamee ne Yàlla lu màgg la, kuñ war a wuti la, maanaam nang ca teg xam ne bakkan lu ñàkk solo la, bakkan te taayal rek ak ñàkk a dem ca lay xiir borom gal ab gàllankoor la. Moo tax ñu boole ko ci ñeenti noon yi ñuy tënk nashhadu, bakkan ci la bokk. Noonu doomu aadama yi nga xam ne balaa jàll, balaa mën a jàll, faaw mu daaneel leen, jéggi leen jàll, bakkan ci la bokk. Sëñ Basiru ne Sëñ Tuubaa ne ci dénkaane ba: wa in ala taati rabbika mahat uyubuha fa hiya idan qad rabihat. Nee na waaye topp Yàlla nag day far ayibi bakkan. Boo toppee Yàlla ba bakkan ayibam ya sikkam sa far ci kaw topp Yàlla googu, kon bakkan ba tonaw na, la nga ca bëggoon am na ko, am nga ko, la nga ca bëggoon am nga ko. Kon fashkur ilahaka ala tilka niam fa innahu xayru mujibin bi naam. Kon loolu képp ku Yàlla defal loolu, topp Yàlla ba bakkanam set wicc, na sant boromam ci xéewal googu. Yàlla kuy wuyu ñaan, képp ku ñuy ñaan muy wuyu ci baatum naam, waaw, may la la nga koy ñaan, Yàlla ca gën, moo gën a mooy mën a wuyu ñëpp ak ñaan. Mu ne wafrax bi minnatil ali alayka anta bila wasitatin ilayka bal minhu jaatka bila istixqaaqi takarruman fashkur bila shiqaaqi. Nee na xéewalu Yàlla yi nang ci bëgg, ndax jox na la xéewal te jaaral lu ko ci lenn lenn loo xam ne tax na Yàlla jox la xéewal yi. Boo ko doon xalaat doo ko xam. Xéewal yi Yàlla yi dikkal na la te yeyoowoo ko sax. Boo seetee sa bopp, ku seet boppam da nga xam ne lam yor ci xéewali Yàlla yeyoowu ko, mbaaxam nga rek a tax mu jox la ko. Kon nag santal ca, bu ca boole coow, santal Yàlla rek yow. Is rubba man ahabbaha wa asurat alayhi wa hiya laka qad tayassarat. Xéewal yi mu la defal dimbale la ci nga mën koo topp, dimbale la ci sa bakkan set wicc ci ayib. Xéewalu topp Yàlla ko ko Yàlla defal, nee na Sëñ Tuubaa nee na sant ko de, ndax ak mbaaxam rek la, ndax am na ku ko bëgg te mënu koo am tam jafe ci moom, te yow mu yomb la lool. Kon nag santal Yàlla. Cant gi nag danga cay bokk: wastaamilan xiina idin xusnal adab fiiha bi ixlaasin wa taxsinin nudib. Na nga ci jëfandikoo nag rafeti teggin ca loolee, na nga ci maanaa ci lool ci boobu, na nga jëfandikoo teggin yu rafet ak sellal nag, Sellal ak rafetal gu ñu sopp, te lépp rek na jëm ci Yàlla, te lépp ànd ak teggin, ànd ak lépp di ngir Yàlla. Mu ne loolu mu wax ne nudib jubluwu ci rek li ñuy wax xasu, mooy daaneelu way. Léeg-léeg day am baat boo xam ne day daaneel way wa, nga xam ne loolu rek nga ko soxlaa, waaye mën naa bañ a bokk sax ca maanaam wax ja. Nee na nudib jooju nag moom du daaneelu way dong dong, am na maanaa ci wax ji, ndax lépp lu ñuy sàkku day am farata, am ngëneel, am luñ sopp. Maanaa faratay ixlaas, sellal ci gëm Yàlla, mooy nga gëm Yàlla bi anna Allaha waxidun la sharika la, gëm na Yàlla kenn la, amul jenn aji bokkaale, nguuram gi kenn bokkaale wu ko ci moom ci dara, ak kàttanam geeg man-man beeg sañ-sañ bi, kenn la daal. Mu ne bu dee ci lislaam mooy sàmmonteeg charte yi ak matal jooxi ga. Lislaam mooy wéye santaane Yàlla yi ci kaw suuf, loolu moo cay farata bu dee lislaam. Bu dee ci lixsaan mooy taxawal jaamu Yàlla yi lillahi waxdahu bila ishraaki ahad, di jaamu Yàlla ngir Yàlla daal, te doo ca joxub cër kenn ku dul Yàlla, lépp di Yàlla. Mu ne qaala taala, Yàlla mu kawe mi nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalixan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Ko yaakaara dajeeg boroomam, te yaakaar ja mooy yaakaara dajeeg Yàlla te mucc daje faaki xéewal, mooy yaakaara dajeeg moom ànd ak yërmandeem ja. Képp ku yaakaar loolu, yaakaar dajeeg boroomam, nay jëf-jëf yu baax te jaamam nga muy jaamu Yàlla bum ca bokkaale kenn, na koy def ngir Yàlla daal, ngir Yàlla rek. Nee na kon sellal loolu mooy farata ji, wax na la ko ci imaan, islaam, ihsaan. Mu ne luñ soppil ca lixlaas nag, lañ ca sopp mooy bu dee ci asxaabul yamin, gaa yi gën a kawe tuuti, mooy ñàkk a gis sa bopp ci sa jëmm, du jeexit ci lépp loo xam nga jóg nga jëm ci sa borom. Lépp looy defal Yàlla doo gis na sa lenn luy nuru sa njàmbaare ngi ci lenn lenn, doo gis sa bopp, doo gis jenn jeexit. Nga xam ne janoo ga ngay janoo xéewalam ya ci jëf ji ci tàmbali, jëf ji ci boppam ca ngay tàmbalee, gëm na jëf ji Yàlla la ca xiir, moo la ca xiir tax nga man ko. Kon lépp ak mbaaxama moo la xiir ci nga am bëgg-bëgg bi bay mën a jaamu Yàlla. Mu ne boo ci jógee pay gam la cay payit, rawatina moom da ngay dal di xam ne ak mbaaxama, ndax yeewoo ci dara, ndax cër yi ngay jëfe moo la ko jox, moo la jox man gi ak tal gi, xiir la ca, booleel la ca. Kon dara génnu ci Yàlla. Kon lixlaas lañ ca sopp mooy loolu, nga xam ne lépp Yàlla la. Nit ña gën a kawe ci jaam ñi, te ñooñu am na ñu leen féete kaw, waaye ñooñu foofu lañ toll. Gëm na Yàlla kon fa huwa al mutafaddilul karimul mannaanu awwalan wa axira, mooy kii gënal, mooy ku baax ki, mooy kii xéewal a xéewal yu dul dakk ceeg njaal bi nag ceeg mujj, kaaneen nekku fi ku dul Yàlla. Lahu alhamdu fi lula wal axirati wa lahu alxukm. Mu ne bu dee ixlaas ci àqi muqarrabin yi, ñi gën a jege Yàlla nag, ñoom seen lépp farata la, moom lépp farata la. Ñoom moom amuñu ay mandub ak lépp, dañuy xam ne cant Yàlla dong nga ko yeyoo. Ku dul Yàlla nag buñ lay sant mën nañ laa sante Yàlla, waaye duñ ko sant ci jëmmam moom. Dañ koy sant Yàlla waaye duñ sant kooko ci jëmmam. Sëñ Muntaxa dana koy wax lu bari, noo ngi koy sant Yàlla baat boobu. Sëñ Bachiru ne ndax cant ak bàkk ci kañuy sant mooy lam la defal ci njekk, lam la defal ci njekk, loolu nga koy sante. Kon Yàlla ko yeeyu cant la, moo tax ñi gën a jege Yàlla foofu lañ nekk. Sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa la mu wax radiyallahu anhu ne rum naa ci xasida rum naa, jëfandikoo arafu nuun woowu nga xam ne day tegtale mbooloo wala kenn kuy màggal boppam, te sëñ Tuubaa fii kenn la, du mbooloo, waaye da cee boole taxawaay bii mu taxaw, taxawaayu suufe ak damm, maanaam nga xam ne Mi ngi ci biir noon yi, tu muranke lool, taxarrub ni mu koy tudde la boppam naan taxarrub yi, tu muranke lool. Kon kenn la, du mbooloo. Te fam nekk itam taxawaayu mokk la fa taxawee ak damm, maanaam tu muranke lool ci biir noon yi ci zahir, di ko suufe foofa. Kon bu ne rum naa, waxu ko ngir waxu ko rek, xam ku ne xam na ne du mbooloo te màggalul boppam, ndax diggante ak Yàlla weesu na foofu. Waaye waxu ko rek ngir itam baat bi di neen, waxu ko rek ci neen. Kon lu ci lum ko waxee, da ko wax ci lisaanul maqaam, te mooy maxwul maxw, nga xam ne mooy maxwul maxw, wa huwa al baqaau billahi taala. Kam day mel na yow yëgatoo sa bopp, yëgatoo ne am nga, desug Yàlla gi rek ngay gis, ak sirrub ilaahi bi nga xam ne day taxaw ci amam, nga xam ne du dañ mukk di aji sant, di sant ci saxuk jàkkaarloom nga. Nga xam ne bu jëkk bi mooy loolu, dana rum naa jëfandikoo noonul jamaa boobu ngir gisatul boppam, desug Yàlla gi rek la janoon ak secret boobu ca nekk, ak sax gi mu sax léppam di sant Yàlla, di sant Yàlla ngir sax ga mu sax ak maqaamam moomu. Mu ne da ko wax itam ngir xaaj ya mu làmboo ca moom, nga xam dañ koo bind ngir Yàlla, xaaj yi mu làmboo. Moo ne sirrub ruux bi nga xam ne ci la ak dund di taxawee, ci lañu wal, mooy ruux ga Yàlla wal ci doomu aadama. Ruux moom musta dañ te du dañ mukk di sàbbal Yàlla bilhamdi wa shukr, Yàlla mi ko yayoo fi aalimil ghaybi wa shahaada, muy lii ñuy janool ci li Yàlla sàkk ak la fàddu, kenn du janoog moom. Fu ci ruux mën a nekk rek ma ngay sàbbal Yàlla moom. Ne ko moo tax Sëñ Tuubaa nag màng lépp lu dul Yàlla jëm ci Yàlla, màng léppam jëme ci boromam. Kon li mu wax ne ruub naa, da cey jublu mbooleem xaajam ya ñu toggale ak mboolem mbir ya ca aju, mbir ya ca yéeg maanaam. Kon niw rum naa lu dul rek kawek mushahadaam ci maqaamam toll di maqaamal uns ak xaalul hayba. Gis nga leeral na ko ci bayit yi di ñëw ne moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na: li dil jalaali al akrami al wahaabi man jaara bi dahabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali la daa juluusi wala darti xaali. Yàlla mi borom màgg gi ke gën a baax mayewaa kon bi nga fu mu toll mi ngi maye. Wahab mooy ku dul dañ di maye fu mu toll. Yàlla mi nga xam ne moo maye dem geeg dellusi gi, Yàlla moomu jox naa ko sama làmmiñu wax ak sama làmmiñu xaal, bu ma toogee dem ma fenn ak bu ma tukki. Lahu alay shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Sant naa ko ci samay xalima, sant ko ci sama xol, sant ko ci sama yaram, sant ko ci sama làmmiñ, samay wax. Kon xaaj yooyu moo tax mu jëfandikoo baatub rum na, nga xam ne léppam da koo jël sante ko Yàlla boroomam. Te war na ma ci moom ci xalima yi, xalima yi maanaam, ak ci xol bi ak ci yaram wi ak ci làmmiñ ji, muy wax ji. Sëriñ Bachiru ne: hakada alfanaau fi llah walbaqaau bihi fi l unsi walhayba, wa xaalu lhaybati huwa asna al axwaal, wa maqaamu l unsi huwa akramu l maqaamaat. Nee na jeex ci Yàlla noonu lay mel, des ci maqaamam wetti lu ko tëy, al uns wal hayba noonu lay mel. Nee na xaalu tëy, maqaamum tëy di hayba, mooy maqaama mi gën a kawe ci maqaama yi, nga xam ne foo toll yaa nga fuglu tëyu Yàlla gi, màggam gi. Maqaamam unsu nag di wettiliku mooy maqaama mi gën a tedd ci maqaama yi, nga xam ne diggante boobu ngay nekk wettili ko Yàlla ak foo toll di teewlu màggam gi, tëyam gi ak ragalum gi. Mu ne maqaam moom mooy ma ñu sant jagleel ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon na ca xadis ba ne damay sujjóot ñu may yenkeewal di ma xamal, sëpp ab jéem ci suuf sujjóotal Yàlla. Nee na ñu am luñ ko ca yenkeewal xamal ko ko. Moo teg ca alxadis, war na ne ba fa xadis ba moom xadis ba mel na ne gën naa gudd loolu, waaye loolu rek la ci tënk. Kon Nam ñëwee ci xadis ba, mu ne mu wana ne nam ko waxe woon ci xadis ba rek, damay sujjóot ñu ma yenkeewal di ma xawal xamal ci sama sëgg gi muy sëgg di sujjóotul Yàlla moom yonent bi, ba fa xadis ba yam. Mu ne sujjóotam boobu ci melo yi tegtal la ci xaalub xëybatoom, xaalub téyam. Mu ne ndax sujjóot jaam bi bu këppee ab jéem ci suuf sujjóotal Yàlla mooy xaal bi gën a jege ba jaam bi di gën a jege boromam, ndax la ca nekk ci day talub toroxlu suuf ak ni bu la ci dara taqee rek bala nga am jàmm tàggu moom. Booy dox sa ndëgg yi ci kaw suuf nga koy teg, sa jëb yi nag nga xam ne moom nga gën a fonk nga mën koo jël teg ko ci suuf, foofu falak toroxlul Yàlla foofu la mën a yem. Moo tax sujjóot boobu kenn yeewu ko ko dul Yàlla, këpp sëb ji ci suuf. Mu ne moo tax min nihaayati tawaadu fi la toroxlu mën a yem, lima fiihi min nihaayati tawaadu. Mu ne moo tax fa la jaam bi di gën a jege boromam. Kon daal jaamu Yàlla julli lu am solo la, loolu mënees na ko cee dégg, ndax ci sujjóot yi moom ci julli yi day gën a bari. Am na yenn sujjóot alquran ak sujjóotu sant ak sujjóot nangam, waaye julli juróom ak nawaafil yi moom ku ne xam na la ca ne ci sujjóot, te fa jàmbadi sujjóotale boromam fa la ko gën a jege. Sëriñ Bachiru ne ak lim wax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne danaa sant sama borom ci ay cant yoo xam ne moo ma ko yenkeewal, Yàlla moo ma ko xamal. Mu ne loolu mooy la gën a leer ci tegtal ci maqaamam uns, maqaamam wétliku, nga xam ne sa borom daanaka waxtu wu ne mi ngi ak yow. Mu ne yenkeewal ci tàgg fa la yërmande yam, fa la wétliku yam. Mu ne ci loolu itam la mottalee kawe gu matale ga, ci xajji gu kawe ga ak makka ma ak daraja ju jege ja sallallahu alayhi wa sallam ja mu am, ja muy am bis penc. Loolu sunu borom ci loolu la ko xat moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy rëy daraja la bis penc. Moo tax gis nga ci nettali yi jaam bi ñu jaaxle yonent buñ am ñu dem fa ñëpp joxe ngant ngir dem ci seen borom, moom mu tiinu leen ñoom ñëpp, sunu borom tin leen, rawatina aw xeetam. Sëñ Bachiru ne moom sëriñ bi mu wax ne mu daa mu teg ci wax ne radiyallahu anhu rumna shukur alladi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafalu min baadin wa maknun. Xasida la koo xam ne sëñ Bachiru da cay dugg leeral ci lu bari. Muy xasida rum naa sëñ Tuubaa bind ko ca géej ga, fii mel na na firi woon nañ bayit woowu. Sëñ Bachiru ne bayit wi daytalub cant mi ngi ci ñeel Yàlla mu kawe mi, ndax koo xam ne mbir yi nii la demee fa moom, day defe ci kun lu ko soob rek mu daldi am ci coobareem, ñuy defe ci coobareem di bàyyee ci coobareem. Kooku daal dëgg dëgg moom sunu borom moo yayoo na lool ñu sant ko te déglu ko, yayoo na ñu wakkiilu ci moom te gërëm ay jëfam te jéem a sopp ay ak yayoom moom sun ak yayoom ci loola, nga xam ne loolu lu Yàlla yayoo la. Sant ko it ci xéewaleem, xéewal gi mu xéewale, xéewale gi mu xéewale mbindi fi ci am te doyewu leen dara, coobaram dong la leen sàkk. Rawatina ya topp ca am ga nag gannaaw kem lañ ko sédd moom jaam bi, nga xam ne sunu borom moom ku doylu la, bu sàkkutoon kenn it du wéet, soxlawul ndimbal. Kon lépp coobareem la, kon yooyoon nañu sant ko. Te sunu borom dara warut ci moom, amul dara luy daw ci moom, luy daw ci moom gannaaw xéewaluk amal ga. Moom jaam bi Yàlla sàkk gannaaw bu ko amalee ba noppi, amul dara luy am ci moom jaam bi lu dul bu war na caa sant Yàlla ma ko amal, Yàlla mi amal xéewal googu.
War na ko caa sant, ndax loolu benn mooy loo xam dafay dëppoo ak jikkoom. Kon sant ca war na. Sunu borom dogal ci jaam bi loo xam ne jaam bi noonu la ko bëggee woon, kon loolu leer na ne kon war na caa sant Yàlla. Wala muy foñanteeg jikkoom, nga xam ne lii ko dal gënalu ko, waaye dogalub Yàlla la. Kon la war ca moom mooy mu muñ ko, ndax Yàlla lum la mën a teg ci lu metti, xéewal jiitu na ko ba noppi. Kon la topp ci xéewal ga lu metti metti, muñ koo ca war, muñ rekk ca war, ndax mu mën a def mu kaafa a xéewal googu. Xéewal googu gu jiitu nga sant ca Yàlla, muy xéewal goo xam ne mënuloo ko sa bopp, Yàlla la ko defal. Lu ca toppati ci luy nuru lu metti, danga ko war a muñ ngir faye ko Yàlla, maanaam delloo ko njukkal ci xéewal googu mu la defaloon tam jiitu. Te it jaam bi rafet njort ci na Yàlla mi ko xéewaloon xéewal gu jëkk ga, lii ko dalaat itam muy nuru lu metti, mën na koo defal jàmm, delloosil ko xéewal gam ko joxoon. Xat-xat yoo mën a nekk rek, sunu borom ma la defaloon ay yaatu yaatu ba xat-xat yi topp ci, xat-xat yi lu metti metti, rafetal njort ci ne xat-xat yi mën na la cee génne, delloo la ca xéewal gu jëkk ga. Kon Yàlla daal day mel ne cant rek la ko jaam bi ameel ak muñ. Moom la Sëñ Bachir wax fii. Te xéewal googu bu ko nammee dellu si jaam bi, kenn mënu koo téye. Ni nga xamee ne bu ko téyee kenn munta mënanteeg moom, forcé ko ba mu génne ko. Sunu borom kàttan googu la yore. Lum namm ci jaam bi kenn mënu koo téye, lum ci nammul kenn mënu koo mënante, kenn mënu koo forcé ba jële ko ci loxoom. Sëñ Bachiru na jaam bi itam dafa war a xam ne moom ku ñu moom la. Gannaaw loolu lépp daa war a xam ne ku ñu moom la. Ku ñu moom nag, ka ko moom sañ naa soppaxante ko num ko soobee ci moom. Kon jéem a gaaralante ak Yàlla nan lii la ma war a defal ak lii la war a bàyyi, mu ne loolu wóol mun faaxish, tooñ gu ñaaw la diggante jaam bi ak boromam. Kon taxawaay bii li ko ci war mooy muñ gu rafet, muñ gu rafet ak saxalal Yàlla ak rububiyaam, rububiyatul mutlaqa. Lu mën a xew rek Yàlla mooy borom bi, borom boo xam ne moom dara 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 raxu ko, mooy borom ci biir ci lépp. Rububiya moom sunu borom dong moo ko amee. Bu noppee nag mu sant Yàlla nag te la nga xam ne des caa war a muñ, mu sant ko Yàlla, ak ca la nga xam ne digg na ko way muñ ci mbaaxam. Loolu it jar war naa tax jaam bi di muñ. Mu ne la gën a kawe loolu lépp nag mooy bég ci matam moom Yàlla ak faddu ci seer ak taaram ak màggug màggam subhanahu wa taala. Li gën a kawe yépp mooy foo toll di fuglu sa borom, matam gi, di matug Yàlla gi ak na mu toll, ak taaram bi ak màggam gi, waxtu wu na nga koy teewlu di ci bég, nga xam ne dara doon naqari, ndax lu mën a doon ci Yàlla la jóge, te Yàlla melo yii la boole. Mu ne loolu moom jaam bi bu tollee foofu mooy tolluwaay bi gën a kawe. Mu ne loolu nag nim doone xaalub sunu sëriñ alayhi ridwanullahi taala. Mu ne ndax sëriñ bi mi ngi sant Yàlla ci xasida gi ci làmmiñam, te boole na ca ci loolu ay cëram ci mujaahada, jihaad buy wéyge ci Yàlla, fillahi xaqa jihaad yi, dëgg dëgg na jaam bi war a jihaad yi, dog bépp gàllankoor buy dox sa digg ak sa borom. Sëñ Tuubaa noonu la ko defoon ci jëmmam, ci alalam, ba sànk ci darajaam. Ay taalibeem taqali ko, alalam tasaaroo gannaaw loolu, dem na ba amatul dara ngir boroomam. Coono yi dal di dal ci kawam, nga xam ne yooyu la boole naam ko waxoon ci asiru, muy samay kër wéet na, ma taqali ko sama waa kër tasaaroo ngir liggéeyal yonente bi. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu madihu qasir. Sëñ Bachir loolu lay wax fii ne dëgg dëgg jihaad Sëñ Tuubaa ko def.
Jihaad ci jëmmam ak ci alalam ba darajaam jam amoon. Gis nga bi mu nekkee ci réew mi ni ko nit ñi defoon, mu xëy dugg ci loxol tubaab yi, kooko doyalu satala sax amu ko. Mbooloo mi taqali ko, alal jam amoon, kër yaag yépp, gis nga ni mujj yépp daanaka gent. Ngir lan? Ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaye defe naa ne Yàlla moomee mu defoon jihaad, jihaad joojee, jihaad dëgg-dëgg, jihaad ja ku ne xam na ne Yàlla jaar na ko ndax payam gu réy gii mu ko fay, radiyallahu taala anhu. Sëñ Bachiru di waxee ne som sëriñ bi dafa jihaad dëgg dëgg jihaad digganteem ak boroomam, dëgg dëgg jihaad digganteem ak Yàlla, ba darajaam jam amoon ci fii ci zaahir mu ñàkk lépp, mbooloo mépp tasaaroo, daanaka gisatul ku ko yoroog satalaam sax amu ko, ni ma ko waxe woon. Waaye ni ñu ko waxe woon rek, ku ne xam na ne Yàlla fay na ko. Sëriñ Bachiru ne wa tasallatat alayhi almihan fa afqadathu tasarrufa fi nafsihi wa asdalat alayhi xujuba alfitani walbalaaya ala yadi alqadari alsaabiq, wa huwa fi kulli dalika kama kaan wa huwa muaafan fi badani. Sëriñ Bachiru ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu noonu mu ñàkkee woon darajaam, ñàkk alalam, yemu ca de, coono yi dañ koo song, coono yi ko tubaab yi teg, ba loolu ñàkkloo ko soppaxndiku ci boppam, moomatul boppam, maanaam amul fenn fu muy jëmee boppam ci coobareem, lépp fu mu jëm dañ ko fa jëme. Nee na kiiraayi fitna yooyu muur, maanaam loolu muur kiiraayi fitna yi ak balaa yim nekke, waaye lépp nag ci loxol dogal bu jëkk ba, maanaam ci kàttanug dogal ba jiitu, nga xam ne lépp dogalub Yàlla, te lu ci ne am na sababu baatin bu waral loolu am, sababu baatin bu tax mu dugg ci loxol noon yi bañ koy teg coono yi loxol noon yi. Mu ne waaye Sëñ Tuubaa moom fu mu mën a nekk day mel na maga ca biiru njabootam, day mel na nam nekke woon fii rek, mel ne mi ngi ci jàmm yaramam, wóolu na ci biiru njabootam, ñuy déglu ndigalam, mel na mi ngi ci loola. Àdduna it ñu tàggatal ko ko, àdduna topp ko ci mboolum ay junjam, lépp lum digle nit ñi daw ca loola. Nañ ma defaral kër, kër ga du taxaw, nañ ma takkali néeg du taxaw. Noonu la meloon ci réew mi ba mu demagul. Moo tax mu saxaru lahu dunya tutaabi'uhu fi jamii ishaarati. Fee mu nekk ca noonu day mel na ma nga ca loola ba tey, maanaam lo xéewal googu rek lay yëg, donte amul ku ko yor duyeluk satalaam, ko duyel ak satalaam. Mu ne Sëñ Tuubaa di gëlëm ci taaru boroomam bu tedd ba, di feey ci giir ragal, ci géeji ragaluk màggam ga, nga xam ne moom yëgut lenn tubaab yi, léppam boroomam la. Yusabbixu lahu fiha bil gudwi wala saal, di sàbbaale Yàlla ci suba yi ci ngoon yi, kon léppam jaamu Yàlla la. Fitna yi mu nekkee tuuti lool fa moom, fitna yi mu nekk ci loxol tubaab yi ak liñ koy teg tuuti lool, musiba yi doye di lool, yëgu ci dara, donte yu mette ña nga koy teg foofa, yu metti yu làmmiñ mënta tudd daanaka. Ca gannaaw weesu woon nañ ko, defe naa am na fa sëñ Bachir doon waxe naan mas nay nettali géej gi coono yam fa daj, ba am ci taalibe yi ko bind ah waaye léegi ko metti waay. Nee na sëñ bi muuñ na metti na de, waaye Yàlla tere boo amutoon. Loolu mooy baatin bi lam ci jële. Sëñ Bachir ne noonu fitna yi tuutee ci moom, musiba yi doye di lool, yëggu ko, noonu la kàttanuk tubaab yi nekk ak moom, seen doole ju bari ji, noonu la toroxe, noonu lañ toroxe fa moom, yëgu ko, yëgul ne boroomi kàttan la. Ñu taxaw def benn commentaire. Dégg naa ci sëñ Moustapha Salih radiyallahu anhu wa rahima, Mu ne bi muy nekk Ndar, jóge Jeewal jaar Luga ñëw Ndar, te demagul, départagul, bi ko tubaab yi soog a jël rek, mage Ndar yi dañoo daje woon di dox, bëgg a dox jàmm diggante ak tubaab yi. Jëkkee tubaab ba ñëw ci moom, mu ne leen: nu ngeen di doxe jàmm? Nit nu muy doxe jàmm di jëkke ka néew doole di mujj ka ëpp doole. Moom tubaab yi la jàpp na ñoo néew doole, moom jàpp na ne mooy borom doole ji, moo ëpp doole, moo ëpp doole kay, ndax moo ànd ak boromam. La aghlibanna ana wa rusuliya, la aghlibanna ana wa rusuliya, inna Allaha qawiyyun aziz. Mooy li Sëñ Bachir wax fii. Ñu dellu ci téere bi kon. Mu ne dooley tubaab yi torox lool fa moom. Nee na muy mu leen di reetaan ñoom tubaab yi ngir xeeb leen, te reetaan seen àdduna si nga xam ne dafa daanu ci kanam, àdduna tekkiwul dara fi Sëñ Tuubaa. Mu ne xool ko, gis ko rek, te booba kat moom sëñ bi ma nga ca digg coono ya, digg natt ya tubaab yi di ko teg, ca lëggi géej yu lëndëm yooyee ca Congo, mooy Gabon rek, booba séparé wul ni mu def nii. Nee na jamono boobu mu toll lay wax wax ji muy bëgg a wax moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiir di ko bëgg a nettali ci xasida gi rum na. Mu ne xool ko, gisal rek, boobu ma ngi ca digg coono ya, ca lëgg-lëgg géej yu lëndëm yooyu, na ci biiri noonam yoo xam ne waxtu wu ne ñu ngi néggandi ko ak faatoom, ndax lañ koy teg xam na ne bakkanu xañ na, xam nañ ne bakkanu kese moom attanu ko, lañ koy teg ci coono. Waaye ànd ak loolu lépp muy wax naan gannaaw bayit wam jëkk a tudd di rum naa shukura, waxoon na ko ci bari jàll. Sëñ Tuubaa ne bihi ganitu an al arbaabi fi abadin wa artaji minhu ajran gayra mamnun. Kon xasida ga rum naa, ku koy jàng war naa teewlu fa ko Sëñ Tuubaa doon waxee, mooy ci digg coono ya, ca géeju lëndëm ya, ci biir noonu ya nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi séentu ak génnam àdduna. Foofu lay waxe wax ji. Mu ne Sëñ Tuubaa ne doyloonoo Yàlla ba gisatuma nguuru kenn, rububiyya bi Yàlla rek moo not ci man ak moomeelam ak doon gi mu doon boroom ci jamono bu nekk nag. Faw maa ngi yaakaar ci moom Yàlla yool boo xam ne du dog, amul fu mu yem. Ilayhi qad tubtu daa bayxin daa bay'in wa zaxzaxani an il manaahi wa an afaali majnun. Nee na maa ngi tuubal Yàlla, ànd ak di jaayanteeg Yàlla, di ko jaay. Sëñ Tuubaa baat yi mu jëfandikoo ci boroomam moo tax mu naqari woon a waxal, ndax yëg gi muy yëg Yàlla, ku naqari woon a waxal la, ndax loo wax lu wuuteeg lii rek mu am xaal. Ci misaal, dafa benn commentaire dañuy nettali, am na ko mas di wax ak moom ne ko: dama xàccanteeg yow léegi, maa ngi ci diw, tudd ko kenn ci doomam, ci ñu mag ñi. Waaye baatub xàccante bi rek, Sëñ Tuubaa loolu yóbbe ko xaal bam ne waaja: musuma jaayanteeg yow bay xàccanteeg yow. Naqari gi waxal, naqari gee waxal, jege gam jege Yàlla ko waral, moo tax xaal yomboon ko. Mu ne tuubal naa ko, jaayanteeg moom, Yàlla nag soril na ma yu ñu tere yi, mboolem tere yim tere soril na ma ko, mboolem yëfi dof yi soril na ma ko. Yëfi dof mooy la ca jiitu rek mooy def lu naqari Yàlla. Mu ne wajjahtu wajhi lahu bi shukri za xidamin liman ataana bi mafrudin wa masnun. Jëmee naa Yàlla sama jëmm, jëmee naa Yàlla sama jëmm, ànd ak sant ko, di liggéeyal ki nga xam ne moo nu indil farateeg sunna yi. Kon li Sëñ Muntaxa di wax mooy bayit wii rek, ci boroomam dong la jëm, kam ca boole mooy kam am digal di yonent bi. Moo tax mu ne jëmee naa Yàlla sama jëmm, di ko sant, di liggéeyal ka nga xam ne moo ñu indil farateeg sunna yi. La ngay déggee ca loolu mooy liggéey ba lam ca jiital ko mooy taxawal farateeg sunna yi, moom la ca jiital, mooy liggéeyal ko ci roy ko ci dundal shari'am ji ne ci lislaam. Kon loolu moo jiitu ci liggéey bi, taxawal digali sharia. Mu ne zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali qaada ma qad faaqa madnuni. Rafetal naa ay qasaid, bind naa qasaid rafet jëme ci Yàlla mi maye waa kon bi, Yàlla mi maye waa kon bi du jóg ci maye, wahab Mubaalaxa la, koy maye di maye, doo dañ mukk di maye. Ma koy sant moom Yàlla ci loolu. Yàlla nag wammatal na ma lu kawe sama njort. La ma doon wut lépp, Yàlla may na ma ci lu kawe sama njort. Sëriñ Bachir ne unzur rahimakallah, gisal rek, xoolal, Yàlla na la Yàlla yërëm, yow mi yër téere bi. Ñay diglu kàddu yi ñëpp, Yàlla na nu dugg ci biir yërmande Yàlla jooju sëñ Bachiru di ñaanal ki toll di ki yër téere bi. Mu ne xoolal, Yàlla na la Yàlla yërëm, naka la ko moom sëñ Tuubaa mushahada janoogam janoog Yàlla, taaram beeg màggam gi ak leeram gi, naka la ko fàtteloo lim nekk ci tiiti àdduna. Mi ngi ci tiiti àdduna yi, mu ne waaye yëg gi muy yëg Yàlla moo ko fàtteloo. Yëgatut metit yi muy jànkonteel ci digganteem ci noonam yi, metit yi ñu koy teg, coono yi muy jonjoo, yëgatu ko, ndax mushahada gam am digganteem ak boromam. Yëg gi muy yëg Yàlla moo tax yëgatul metit yi. Te metit yu metti nag, ni ma ko waxee léegi, metit yu tar sëñ Tuubaa daj na ko ca géej ga. Ma taxaw tuuti, gis nga ci Jashaaw Shakuril Atuf bi mu bindal boppam di ci nettali yoon wi. Géej gi wax na ca ne am na barab boo xam ne daj naa fa loo xam ne dama fa dugg ànd akub coona, waaye la ma fa daj, nee na ruux guy génn dong nga ko gën a tàng, moo ko gën a metti, ruu guy génn, ruu guy rocci ko di génn. Te gis nga sëñ Moussa Ka ma ko misaale woon, moo gën a metti 70 rab yu sar. Nee na ruu guy rocci ko moo gën a metti lool. Waaye sëñ Tuubaa nee na daj na ci géej gi, am na barab boo xam nee na fa daj na fa, nee na daj na fa loo xam ne ruu guy rocci ko génn dong nga ko gën a metti, ruu guy rocci ko di génn moom dong nga gën a tar lam fa daj. Kon sonn na, waaye ànd ak li lépp sëñ Bachir ne yëgu ko, ndax la muy yëg ca Yàlla. Nee na mu taxaw ci sant Yàlla ci xaal melo wa nga xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm ko, nañ gërëmi mu taxaw ca ci sant sëñ Tuubaa taxawe na ca noona. Yàlla gërëme na ko noona, yonent bi gërëme ko noona, sallallahu alayhi wa sallam, mu taxawe ca noona. Nañ gërëme mu taxawe ci cant rek, taxawale na ak cant noonu, na ko Yàlla gërëme, yonent bi gërëme ko noonu. Sëriñ Bachir ne wastawla ala kullihi bawaahiru anwaarihi wa azamatu rabbihi, fa aksabathu al-izzata wa awlathu nusra, wala yuxsinu shukra illa man ajmala sabr. Nee na leeri noteeluk leeri Yàlla akuk màggam not ci lépp yi Sëñ Tuubaa, leeri Yàlla akuk màggam not ci léppam ba gisatul lan lu dul boromam. Moo tax yaakaarul kenn, ragalul kenn ku dul Yàlla. Maanaam nee na loolu nag andil ko tedd nga, andil ko ndimbal itam, di muy borom tedd nga, di moroom ndimbal. Defe naa loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëñ Basiiru na ak cant kenn du ko mën a rafetal ku dul ku rafetal ak muñ. Kiy sant dëgg mooy kiy muñ, ndax àdduna moom dafa boole lu neex ak lu naqari. Kon boo déggee ko naan sant naa rek, xamal ne muñkat la, ndax ñàkkul lu muy wéyaale. Moo tax kenn du rafetal ak cant ku dul ka rafetal ak muñ. Man loolu it kenn mënu ko ku dul ki nga xam ne dafa wakkiilu wakkiilu gu dugg gu dëggu, mutawakkil saadiq, ko xam ne wakkiilum ci Yàlla dëggu na, moo man loolu, du geestu leen, xam ne lu ñëw Yàlla. Koo xam dëgg dëggu ci wakkiiloom, day janoog dëgg dëgg ak ngoyam, maanaam ngoy ci buumug Yàlla gi ak wóolu Yàlla, doyloo ko. Nee na loolu nag du dëggu ci lu dul koo xam ne dafa jébbalu ca kanamu àtte ba, gërëm ko, lépp lu Yàlla àtte mu neex ko, xam ne loolu dogalub sunu borom la. Sëñ Tuubaa noonu la meloon, dafa doon gërëm dogalub Yàlla. Cheikh Sidi xaritam ba rahimahullah radiya anhu tàgg na Sëñ Tuubaa xasaayid yu bari ci bayit yu bari ak melo yu bari, waaye bam ko taggee ci xasida ba ne yaa rada ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Loolu nekkul ci téere bi, waaye dañuy taxaw def commentaire. Cheikh Sidi yene Sëñ Tuubaa day gërëm saabu dogal yi dawee rek, day gërëm, jébbal boromam léppam, xam ne mu wóor ko ne Yàlla, mu wóor ko ne Yàlla dogal lii. Nee na ba mu ko waxee loolu, sëñ bi dana tàgg na ma de, tàgg na ma de, mi ngi may soog a tàgg.
Te lu ne nu ne tagge na ko ko ak lu ne, waaye ba mu ko waxee loolu tàgg ko ci nangu dogalub Yàlla, ci la sëñ bi ne tagg na ma de, mi ngi may soog a tagg. Sëriñ Bachiru ne ki mel noonu day doyloo boroomam itam, day doyloo boroomam ci lu dul moom, du gees lu dul Yàlla, yaakaar yoolub Yàlla ci digge gëm ko digge, ndax la Yàlla bëgg lépp ma nga ca kem kattanam. Kon day yaakaar yoolub Yàlla ci déeleem moom Yàlla, di ragal ak tëkkoom ci jàjjam, lépp lu Yàlla tere lam ca tëkkoo mu ragal ko ndax jegewu ko. Kooku foofu lay nekk. Ne kon beroom melo yii nag mooy al mutawakkilu saadiq, as saadiq fi tawakkuli, nga xam ne dëggu na ci wakkilu Yàlla, te mooy nii Sëñ Tuubaa mel. Sëñ Bachiru ne moo daal di tuub jëm ci boroomam, jëme léppam ci Yàlla, ci cant Yàlla, sant ko moom Yàlla, ak liggéeyal wàllam nga moom sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal yonente bi, Abdullahi wa xadimu rasuli, di jaamu bu Yàlla, di liggéeykatub yonente bi, waaye jëkk koo liggéeyal bi littibaax nag ci topp sunnaam. Nee na ci loolu la jëkk liggéey la yonente bi, topp ko. Nee na ca la yaayoon ak cofeel ga, lu kawe njortam dikkal ko moom Sëñ Tuubaa. Am na lu kawe njortam ci Yàlla, am na lu kawe njortam ci yonente bi mu doon liggéeyal. Mu andi aaya ji: fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati a'yun. Baat yooyu sunu borom daf cee wax ne bakkan daal du xam lañ ko de dencal, bakkan yi duñu xam lañ leen dencal ci yi sedd xol. Maanaam doomu aadama daal am na lu mu am ci àdduna ci teranga, am na lu ko Yàlla dencal mu koy nekk loo xam ne bu ko xamoon dana yokk farloom. Mi ngi ci junj Sëñ Tuubaa rek ne lu kawe njortam dikkal na ko ci Yàlla même doon jaamu, dikkal ko ci yonante bi mu doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bachiru ne li mu wax moom sëñ bi radiyallahu anhu ne wajjahtu wajhi lahu bi shukri daa xidami, ba bayit wa jeex. Nee na xam nga ne bàkk Yàlla ngi ci tagg Yàlla, ci tudd xéewal ya ak lim ko li ko Yàlla defal. Niñ ko waxee ci daytalub cant, ñu ne cant dëgg dal mooy bàkk ko moom ka ngay sant ci li nga xam ne defal na la ko ci njàkkam, ci mbaaxam rek mu defal la ko, nga koy sant ca loola, di ko ca bàkk. Mu ne sant Yàlla googi nag nga xam ne day lim xéewal yi ko Yàlla defal ngir sante ko ko. Sëñ Bachiru nee na lu feeñ la ci lu bari ci xasaayidam gannaaw jihaad ja ak gannaaw ba dox ba jeexee, ci maqaamam sant Yàlla gu jago ga, maqaamam sopp almahabbatul xaasa, sopp gu jago ga. Maanaam sëñ Bachiru nee na sant Yàlla di tudd xéewal ya di ko ko sante lu bari ci xasaayid yi, gannaaw xasaayid yi mu doon jihaad ak noonu ci géej ga ak gannaaw ba dox ba jeexee, lu ëpp ci xasaayid yi gannaaw géej gi daal xasaayid yi sant Yàlla la, li ñuy wax at-taxaddusu bin ni'am, di tudd xéewal yi ko Yàlla defal ngir sante ko ko. Ku ne xam na ne bari na lool ci xasaayid yu mujj yi. Sëñ Bachiru ne njaal beenu jëfi cantam moom sëñ Tuubaa nag mooy tuub, tuub la tàmbalee. Ne tuub googu nag maanaam bépp taxawaay rek cant ga Yàlla ca loola. Nit ñi tolloo ñuy daraja, kenn ku ne bu ñee tuubug sëñ Tuubaa du bokk ak tuubug am bi, kenn ku ne fasa taxawaay toll rek sa la Yàlla ci yow mooy ca ngay toll. Mu ne cant googu nag mooy taxaw ci xéewal ya ñeel aji xéewale ji, ci li nga xam ne dana ko yeyoo ci màggam ca loolee. Lépp sunu borom la, te Yàlla lépp lu di cant sunu borom yeyoo na ko tabaraka wa taala. Nee na ak cantam moom sunu borom sant ko, bu fekkee nit ki daa gàttañlu xam ne am na lum fu mu war a àgg ci jaamu Yàlla yi te àggu fa digganteem ak Yàlla, la di cant foofa mooy farlu ak tuub, ak tuub parce que yéene gën a farlu ak tuub ci gàttañlu googi. Ne jaam bi bu tarxiisee def loo xam ne xëy na Yàlla gërëmu ko, la di cant foofa mooy kersa ak toroxlu. Nee na gàttañlu nag buñ ko waxee kenn ku ne rek ci kem maqaamaam la ak gàttañloom di demee. Nee na maanaam la nga war a def defoo ko, bu ko waxee nee na du ñëpp ci yem de. Nee na mboolem jullit ñi seenu gàttañlu bokkut ak gàttañlu ñi nga xam ne ñoom la seen borom jogo, ñooy borom jagle yi jege Yàlla. Nee na ñi nitu Yàlla yi mbooloom jullit ñi dong seenu gàttañlu Am na ñoo xam ne bokkut ak gàttañ lu ña leen féete kaw. Am na ñoo xam ne waxtu yu juróom buñ ko saxalee rek di woor weeru koor ak ponk lislaam yëpp rek, daanaka julli nawaafil luñ ko def rek, boobaa day mel ne ñoom gàttañ lu tun, ku leen gis da leen di jàppee ko farlu. Waaye am na ñoo xam ne buñ fanaane wute taxaw jaamu seen borom rek, jàpp nañ ne ak gàttañ lu la, defuñ la leen war. Moo tax mu ne fa laysa taqsiru aamati almuminina ka taqsiri xawaasihim. Mu ne ba tey asxaabul yamin seenu gàttañ lu bokkut ak gàttañ lu ñu gën a jege Yàlla. Ku la gën a féete kaw rek moo la gën a mën a farlu, moo la gën a mën a farlu maanaam. Mu ne mooy misaal ma nga xam ne ñëpp dégg nañ ko, ma boole lépp, mooy misaal mi boole yooyu yëpp mooy xasanaatul abraar yi sayyiaatul muqarrabin. Sëñ Basiru nee na dañuy misaal ne rafet rafeti nit ñu baax ñi mooy ñaañawe ñi gën a jege Yàlla. Am na ñoo xam ne buñ defee loo xam ne lu baax la ak jaamu Yàlla la, aw yiw la, am na ñoo xam ne ñi leen féete kaw buñ ko defee ñoom ñaawteef lañ koy jàppe, ndax jege péey ba, péey bi Yàlla ba. Nee na moo tax boo gisee nit Yàlla yi di yedd seen bopp, di gotti seen bopp, di jooy ci seeni bàkkaar ci ñi gën a jege Yàlla, muqarrabuna yi, nee na na nga xam ne loolu bu dee seenu wàll ñoom lay doon bàkkaar, waaye bu dee kaneen xasana lay doon, aw yiw lay doon ca kooka. Kon boo gisee sëñ bi ci xasaay di muy tudd yu mel noonu, ay bàkkaar, tudd nangam, tudd nangam, di tuubal Yàlla, jege ga Yàlla tax. Waaye bu doon ci ak ci kaneen ku àggul foofa, mën na yiw bu baree bari lay doon, yiw bu bari lay doon, ndax jege pay ba tax. Loo gën a jege pay ba rek di gën a farlu, di gën a xeeb la nga weesu, la xam ne la nga weesu, nga xam ne ka ca toll moom yiw bu baree bari lay doon ci moom. Bu ko defee ak farlu lay doon ci moom. Sëñ Basiru ne ak tuubam moom sëriñ bi radiyallahu anhu ci maqaamam cant mooy jaayante gam jaayante ak Yàlla, jaayante ak moom ci lenn la ya daganoon ci moom, yan ci lenn la dagan ci moom, mu jaayante ak Yàlla bàyyi ko. Te am na ci yoo xam ne lu bakkan bëgg la, waaye Sëñ Tuubaa dafa jaayante ak Yàlla. Tuub ga foofu, maanaam tuub ga foofu ci maqaamam cant noonu la jëkkee tuubal Yàlla. Jaayante yoo xam ne yu neex ci bakkan la, dagan ko, mu jaayante wan ko gannaaw, bàyyi ko, ne duutu ko jëfandikoo ngir boroomam. Bar na lu mu tudd ci xasaayid yi. Mu ne ngir xemmeem rek la ne fa Yàlla, ak mboolem mu baaxaat yi mu jaayantewul, yi nga xam ne da koo dagan te jaayantewu ko yëpp, mu soppi ko jëme ko ci lu Yàlla gërëm, def ko ay waajibaat moom, ak lépp lu koy jegeel Yàlla ci nawaafil yi. Mboolem yi dagan yem cay jëfandikoo yëpp da koo soppi jëme ko ci da koo soppi ci lu Yàlla gërëm, ci waajibaat yi ak lu koy jegeel Yàlla ci nawaafil yi. Kon léppam daal lu mu cay def, yéene ja day tax, donte lu dagan la, kaneen ku ko defoon mën na caa bañ a amu yiw, def kat bàyyi yam moom, yéeneem jëm cay am day tax lépp da koy day doonu jaamu Yàlla moom, di ngërëmul Yàlla. Mu ne na ak nangoom moom lay juñ ca lam wax ne wa zaxzaxani anil manaahi, Yàlla soril na ma yu ñu tere yi. Sëñ Basiru lam ci jublu mooy tere araamal yi ak ci biir yi ak la bu wuuteeg la gën. Mu ne te Sëñ Tuubaa wax na dëgg de. Mu ne du jàppandi ci kenn mu seere loolu ci yii yëf, moo xam ci cawarte la, moo xam ci forcé la, giirug dundam. Amul kenn koo xam ne mën naa seerale Sëñ Tuubaa mas naa jege yii mu tudd, yii mu tudd ne Yàlla soril na ko mu yi mu tere, moo xam te rek araamal la, moo tax moo xam te rek luñ sib la, ak wuute ak lépp loo xam ne wuute nag la war a am rek doomu aadama bi, lépp lu doomu aadama yi def te waru koo def rek. Nee na giirug dundu Sëñ Tuubaa, moo xam ci jamono ya muy sawar la ànd ak coobareem di def, moo xam jamonoy forcé la, kenn musta seere lum ci yum jege ca yooya giirug dundam. Nee teg ca wax na afaali majnuun yi, afaali majnuun jëfi dof yi mooy maanaam sàkku dara loo xam ne wala teg dara ci lu dul barabam, ak sànq njariñ wala jonjoo lu amul njariñ. Sëñ Tuubaa léppam njariñ la, lam an xuma lam yu fidi la wax. Sëriñ Tuubaa ba mu doon liggéeyal di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Madina la ñuy defe xaaj bii tey di talaata jii di 8 fan ci weeru Rabiu Thani di rakk ji gàmmu, tolloog 30 fan ci weeru septembre 2025. Kon noo ngi ñaanal ñëpp njëggalug Yàlla ak yërmandeem, di ñaanal ñëpp tawfiq ci barkeb sang bu tedd bi di boroom dëkk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ñi dëkk ak moom ne leen texe ngeen ci dëkk gi ngeen dëkk ak moom yéen waa Madina, ak nekk gi mu nekk ci seen wet. Kon sant leen Yàlla. Fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fi Sëriñ Bachir di waxe ne sëñ bi mi wax boroomam ne ko fegal na ko yëfi ku xelam neexut. Mu ne yëfi dof maanaam, mu ne mooy nag def lu warut rek, def lu warut, def lu warut ak njariñ nga sànk ko ci lu amul njariñ. Nee na Sëñ Tuubaa loolu mucc na ci, léppam njariñ la. Daf ne woon lam anxu maa lam yu firi, lu ma jëm mukk ci lu amul njariñ ak loo xam ne du jariñ. Sëriñ Bachiru ne wa ajallul manaafi'i dunyawiyati al anfaasu wal awqaat yashkuru mawlaahu ala annahu lam yudayic nafsan wala waqtan fi ma lam yuxlaq lah. Nee na njariñ yi ci gën a màgg, njariñ yi àdduna yi ci gën a màgg mooy nooyi ak waxtu yi, noo yi ngay noy yow ak waxtu yii di dem. Nee na loolu mooy njëriñ li ëpp solo ci àdduna, mooy li gën a gànjaru, li ëpp solo ci doomu aadama, njariñ lu mu am. Nee na Sëñ Tuubaa kon mi ngi sant Yàlla ci moom sànkul genn noo wala wenn waxtu ci loo xam ne taxutoon ñu bind ko, te li tax ñu bind ko mooy li tax ñu bind ñëpp mooy jaamu Yàlla. Nee na Sëñ Tuubaa sànkul genn noo wala wenn waxtu jëme ci lu dul loola, léppam da ko jëme ci jaamu Yàlla boroomam tabaaraka wa taala, ay liggéeyal yonente bi nga xam ne da koy jaamoo Yàlla ba tey. Mu ne loolu nag mooy njëlbeenu ak cantam ci takkaayoo ga. Dafa wax ne, dafa mu wax ne wajjahtu wajhi lahu bi shukri, ba fa bayit wayam. Nee na day sant boroomam ci jëmam ci moom Yàlla, sa cantu jëf aku melo nekki nga xam danga ko jànge noonu ci bind yi ni mu koy indee rek, da nga gis ne Sëñ Tuubaa noonu lay sant boroomam. Nee na muy sant boroomam it ci liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi, loolu it xéewal la ko jàppe, xeer yi ko Yàlla xeer defal ko tawfiq mu doon liggéeykatub yonente bi di ko liggéeyal, loolu it mu ciy sant Yàlla. Waaye junju na nag melaw liggéey wa ca la mu wax ne liman ataana bi mafrudin wa masnuni. Kon njaal beenu liggéeyal gam koy liggéeyal moom sallallahu alayhi wa sallam mooy topp sunnaam. Bu ca noppee nag tasaare ngëneelam, maanaam wax ngëneelu yonente bi di ko tagg, waaye topp sunnaam maanaam lépp lu yonente bi indi mu dundal loola te mooy sharia. Loola it ñëpp war nañoo xam ne moo jiitu woon ci liggéeyub Sëñ Tuubaa. Tasaare ngëneelam nag mooy di wax ak mbaaxam ak kaweel téereb Yàlla bi, téereb Yàlla bi de alquran nga xam ne yonente bi moo ko indi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kaweel alquran yëkkati ko ci di ko taxawee ci jàng ak di ko dundal. Ku ne xam na la Sëñ Tuubaa def ci alquran. Mboolem sunna yonente bi itam noonu la ca taxawee, dundal sunna lépp rek mu taxawal ko. Ku dem jaaram gis jumaa ja ba mu fay nekk la ko taxawaloon, te booba moom kër ga daanaka ay baraag ki sàkkete ki seng la. Digle Jumaay Tuubaa ji dajale woon ab lim bàyyi fi, dajale woon ab lim ngir jumaa ji maanaam ba mu mel nii mu mel. Kon loolu dara gënu ko mën a tegtale ne liggéeyal ga mu liggéeyal yonante bi la ci jiitu mooy topp sunnaam. Liggéeyal kon alquran ak mboolem sunna yi Sëñ Tuubaa taxawee ci noonu. Jumaa yooyu ñu tudd commentaire la buñ ci def, waaye nekkul ci téere bi. Ñu dellu ci téere bi kon mu ne lii lépp nag dalay wan rek ne sëñ Bachir dalay wan ne la gën a yey ca lañ koy liggéeyale moom yonent bi mooy dëppook moom, Ci mboolem la mu bëggoon nekk ca, te mooy la nga xam ne da koo indi jële ko ci boromam. Képp kuy bëgg yonente bi di ko liggéeyal, ñëpp lañu war a xam mooy foofu lañu war a tàmbalee, bañ a wuuteeg yonente bi ci dara. Na mu indi la mu indi jële ko ci Yàlla daal, ñu toppe ko noona, nekke ca noona. Loolu mooy la jiitu ci liggéey bi. Sëñ Bachiru ne loolu nag nekk na ci cant ci jëf yi, da koo tudd ngir bàkk boromam, tàgg ko ci loolu mu ko defal. Sëñ Tuubaa ne: zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali qaada ma qad faaqa madnuni. Mu ne rafetal naa ay qasaid, bind naa ko qasaid yu taaru ngir Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Wahhaab, koo xam ne du dañ mukk di maye. Ma koy sant ca xasaayid yooyu. Yàlla moom mi nag wommatal na ma lu kawe samay njort. La ma doon séentu defal na ma ko ba defal ma la ma séentu wut. Sëñ Bachiru ne Sëñ Tuubaa tàmbali nag ci joxe wërteef yi xalimaam ak làmmiñam, ndax jëf yi ñooy meññanti xaal yi, te bokk na ci yi gën a kawe ci jëf yi jëfi loxo ak làmmiñ. Kon bu yoree xalimam di bind, di wax ci làmmiñam, kon yooyu dara jiituwu ko ci jëfi cant. Nee na mu tàmbali nag gannaaw boo xam ne lim na lim gu ci gépp tënk nag, nga xam da koo tënk, gàttal ko xéewal yu kawe yépp ci moom, jóge ci boroom subhaana, ci wàllu xam Yàlla, mushahada, topp Yàlla, dëppoog Yàlla, du wuuteeg Yàlla ci dara, ak gërëm Yàlla ak jaamu Yàlla, yooyu yëpp Yàlla defal ko ci tawfiq, mu ci sant boroom. Kon boo doon tënk loolu lépp rek mooy xuluusul ibadatil xaq, jaamu Yàlla dëgg gu sell daal, gu sell gu dara raxut. Loolu mooy moom ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Mu ne yii nag mooy ngëneeli bakkan yi ak mbiri maanaa yi. Yii mooy yi nga xam ne moom rekk a am solo, jaam bi nekke ko boroomam, topp ko, dëppook moom, du wuteeg moom ci dara, gërëm ko te di ko jaamu. Mu ne yooyu yi mu wax ak yooyu yi mu lim, yooyu mooy yi ëpp solo ci nit ci melawoo ko. Mboolem nii mu ko limee, jaam bu ci taxawee nii, jaam bu ci taxawee nii, jaam boobu mooy yayoo maqaamam jege Yàlla fa boroomam ca arrafiqul a'la. Li ñu wax xejj, jaam bu boole yii moo ko yayoo nag. Te Sëñ Tuubaa boole na ko. Kon te Sëñ Muntaxaa doon wax na xejju boroomam la, xejju boroomam la, leer na naññ fii. Sëñ Bachir na léegi nag moom Sëñ Tuubaa mi ngi sant boroomam ci la nga xam ne danga ko jàng ca loolee, ak la nga xam ne ànd na ak moom ci ndimbal lu ñu yëg, ak karaama yu feeñ, ak may Yàlla yu xotti baax yooyu ko Yàlla defal ci karaama yeeg yu xotti baax ak ndimbal yi, mu cay sant boromam ca la wéy ca jamono ak li mu toll, ak la nga xam ne sunu borom wuññil ne ko ko mu janoog moom ci lim jëm. May yi ko Yàllay defal, Yàlla wuññil ko ko ci lañu jëm lépp, mu cay sant boromam. Kon mi ngi sant Yàlla ci li weesu, di ko sant ci lii mu toll, di ko sant ca la mu jëm loo xam ne ñëwagut. Jamono yi mu koy wax boobu moom Sëñ Tuubaa ñëwagut, waaye sunu borom wuññil ne ko ko. Te defe naa ñun ñi mujj ñëw janoo nañu ko lu bari ca may yooya, te kanam lay jëm insha Allahu taala. Sëñ Basiru ne Sëñ Tuubaa ne: an naafiin qaadirin barrin raditu huna wa jaadali bi azizin minhu madnuuni, bare ci xasida rum naa. Mu ne Yàlla mi aji jariñ ji di aji namm ji, Yàlla mi aji jariñ ji di aji namm ji di ko baax, Yàlla gërëm naa ko fii, gërëm naa Yàlla moom yi nga xam ne njariñul kese la, boroom kattan la, ku baax la. Yàlla moom yi nag meloom yooyu tax na may na ma lu jafe loo xam ne ku ko am nay ca doo bëgg sax ko xam lu tax, ndax lu jafe la. Mu ne naajaytuhu mustaxiisan wa huwa du karami wa qablu anqada dal waadi wa dannuuni. Déeyaale naag moom Yàlla, may xàttali ko ci moom, di ko ñaan mu xàttali ma, te moom kat ku baax la.
Ba muy wax xasida gi ma ngi ca géej ga, mu ne Yàlla boroomu baax la, te la ma jiitu xettali woon na boroom xurwa ak boroom jën wa, te mooy Sayyiduna Muusa ak Sayyiduna Yunus. Sayyiduna Muusa keroog ba mu àndeek taalibeem ya, Firawna ak soldaaram yu am doole ya di leen dàq, ñu ñëw ba sës ci géej gi. Géej gaa ne ci seen kanam, mënuñoo jàll, te buñ wëlbatikoo soldaar yaa ngi ci seen gannaaw di ñëw, te fu ñu leen fekk fa la ñu yem. Taalibeem ya jaaxle ne ko ne inna la mudrakun, danañ ñu dab de. Muusaa ne leen kalla inna ma'i rabbi sayahdin, Yàlla ngi ànd ak man te dana ma wanu yoon. Ca la ko sunu borom wax yu mu jël yat wa dóor ko ci géej gi, mu xar def aw yoon, mook taalibe muy jaar ca ba jàll. Firawna ñoom ba ñu ñëwee gis yoon wa, ñoom ñuy jéem a jàll, bañ jàllee ba ka mujj ci ñoom dugg rek, sunu borom boolewaat géej gi na meloon labal leen. Mu ne ko yow mi defaloon Muusa loolu xettali ko Muusa, jàll nañ ba mucc ñoom, yow mi xettali woon Muusa, maa ngi lay ñaan nga xettali ma. Xettali woon nga Yunus itam, Sayyidina Yunus moom itam dafa duggoon ca géej ga, jën wa wan na ko, mu boole lëndëmu guddi gi, lëndëmu géej gi, lëndëmu jën wi. Fanaada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Sunu borom xettali ko, génne ko ci jën wa, mu dundaat. Mu ne kon xettali woon nga ñooñe, kon maa ngi lay ñaan ma leen nga xettali ma. Loolu lañ doon sara ci lii mu wax ne wa qablu anqada zal waadi wa dhunnuuni. Sëñ Bachiru di ci indi xasida ga rum naa, Sëriñ Tuubaa di ci sant boromam ak santam moom Sëñ Tuubaa, santam Yàlla ci la tolloon. Mu indi woon xasida goo xam ne xasida cant la, Sëñ Tuubaa da cay sant Yàlla donte ma nga ca nattu ya booba, muy xasida ga rum naa. Bii nu jàll mu waxoon boroomam ne ko maa ngi deeyale yow, maa ngi deeyaale moom sunu borom, di sàkkoo xetli ko ci moom, te moom ku baax la, boroomam baax la, ndax la ma jiitu xettali woon na boroom xurwa ak boroom jën wa, te muy Sayyiduna Muusa ak Sayyiduna Yunus alayhim assalaam. Sëñ Tuubaa ne boroomam ci xasida gi: yallaahu yaa xayyu yaa qayyuum xud bi yadi waasim janaabi bi sirran minka maknuun. Yow Yàlla, yow mi dund, yow mi taxaw ci boppam, soxlawul ndimbalul kenn ci lenn, yow Yàlla moom mi jàppal ci sama loxo, téye ma, wommat ma. Ne ko nanga musal sama wàll ci sirru, secret boo xam ne dañ koo nëbb te ci yow lay jóge. Sëñ Tuubaa la aar mbiram, sirru la bu jóge ci borom lay aar mbiram, di ko musal nii mu ko ñaane Yàlla, ne ko nay secret bu jóge ci yow bu ñu nëbb, kenn xamul mbirum Sëñ Tuubaa li koy aar lu mu doon, te yu baree bari firndeel na ko. Mu ne ko antal xafiidu alladi abgi wiqaayatahu faltakfini kulla maxluqin yuqaasini. Bayit wi ñu génn, mu ne sunu borom na nga musal sama wàll ci secret bu ñu nëbb bu jóge ci yow. Lii xewoon ca gannaaw rek firndeeloon na ko, commentaire la buñ ciy def jamonoy corona ba, Covid ba, benn xew-xew daanaka amul ci at mooma, benn xew-xew buy dajale mbooloo daanaka bu dul màggalu Tuubaa gi rek, mbooloo mu toll noonu daje fa ñëpp, ba ci am ci murit yi sax ñoo xam ne amoon nañ gis-gisu ñu fomm màggal gi ci biir murit gi. Waaye gis nga ba ñu dogoo ci def ko ci njiital Cheikh Mountakha, màggal gi mbooloo mi mel nañu daa mel wala nu ko raw, ñëpp ñëw nañu daa ñëwee, ñu ànd ko ba màggal gi jàll, ba mu am 14 nga xam ne ci lañuy xam kaayu yokk ak yu yokkuwut, ñëpp maase xam ne tawat ji yokkuwut, màggal gi yokkuwu ko, te foo ne gox boo ne ci réew mi nit dafay jóge ñu màggal si. Loolu bokk na ci firndeel waasim janabi bi sirrin minka maknun, lay aar mbiram, lay aar mbiram sacré la bu jóge ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ne boroomam kon ci ñu dellu ci xasida gi di ko sëñ Bachiru andee: anta alxafiidu alladi wa abgi wiqaayatahu Fal takfini kulla maxluqin yuqaasini. Yaay aji wattu, aji aar ji nga xam ne maa ngi sàkkoo ak kaaraangeem. Na nga ma fegal bépp mbindeef muy jànkonteeg man, képp ko may song nar maa sonal, na nga ma feg, na nga ma ko fegal. Naajaytukal yawma yaa man kunta li karaman yaa mughniyan juuduhu bal waaye yun siini. Maa ngi deeyaa léegi yow tey, yow Yàlla, yow mi nga xam ne nekkal nga ma ci sang baax, nekkal nga ma. Yàlla dafa nekkal Sëñ Tuubaa. Ne ko yow aji doyluloo ji nga xam ne ak tabam sax dana ma fàtteloo balaa yii ma nekk, ma ngi ca biir géej ga, ca diggante tubaab yi noon ya, ca nattu ba, ca metti metti ya, ca tumuranke ga ak yu metti ya ñu koy teg. Mu ne waaye yow Yàlla, sa tab gi moo fàtteloo lii ma nekk ci musiba, lii ma nekk ci musiba, sa tab gi ma ko fàtteloo. La muy am ci boroomam daal moom moo not ci moom ba tëalatul sax musiba ya. Ne ko shafaytani laama faqbal ma shakartu bihi id taabati nuunu qabla alfaai wassiini, qabla alfaai wassiini. Yàlla saafara nga ma ci at mii, kon nangul sant gi ma lay sant, yi ma la sant ci loolu, nanga ma ko nangul, ndax sama bakkan tey na. An nuun qabla faa wa siin mooy nafs, id taabati nuunu qabla faa wa siin. Sama bakkan tey na, maanaam sama xol sedd na. Sëñ Bachiru ne moom daal fi mu ne nii mi ngi ci maqaamam sant ak xaalub gërëm, maa nga ca njobbaxtalu maqaamam ma nga xam ne mooy sant Yàlla ci balaa yi. Dem ba gis ne balaa yi sax kado la, hadiya la bu jóge ci boroomam tabaraka wa taala. Noonu la ko gisee balaa yi. Dem na bay sant ci balaa yi di ci gërëm, mel ne kado la bu ko Yàlla jox hadiya. Tey xéewal goo xam da cay bànneexoo, balaa yi mu nekkee da ciy sant Yàlla di ko bànneexoo, ndax li ci nekk ci faale Yàlla kum faalewul du la teg mukk nattu. Faale goog ko Yàlla faale nag ba koy teg loolu moo tax mu far ko bànneexoo ba cay sant Yàlla di ko ci gërëm. Te ci àqam nekk na ci àqam, mënees na ko tudd ci maqaamam muñ. Fii muy sant Yàlla maqaamam muñ mënees na ko caa boole, mëneesoon na ko caa tudd, ndax da koy niru, day niru koo xam ne dafa nekk ci xaalub sant ci mii maqaama ngirug jafeem ak néew loolu gu mu neel ak saxam, nekk ci ay balaa ak i nattu di sant Yàlla lu jafe la, waaye lu néew lu muy sax la. Léeg-léeg nit di def ko waaye diggante bu gàtt lay doon mu génn ca. Mu ne waaye li feeñ ci mbiram moom Sëñ Tuubaa mooy day sant, day ab santkat ci dëgg-dëgg li nga xam ne dogal bi moo ko ci taxawal. Lépp loo xam dogalub Yàlla ko andi daal, Sëñ Tuubaa da cay sant Yàlla, moo xam nattu aw yiw la, moo xam nattu musiba la, lépp da koy def ak cant moom. Te taxawaay boobu Sëñ Tuubaa mosu ci randu lu mu néew néew, foofu rek la mas a nekk, lu mën a am da cay sant Yàlla, musta jóge foofu. Ci jàkkaarloog aji ka ñuy tudd mooy sunu borom, janoo gim janoog Yàlla ak yeyoo gim xam ne Yàlla yeyoo na ko cant, cant xol ak cantuk làmmiñ ci lum mën a doon. Mu ne xam nañ ne loolu maqaama mu sax la, waaye du xaal buy gaar rek di ñëw ak a dem. Xaalam ci loolu gërëm la. Ke Sëñ Tuubaa maqaamam sant Yàlla moom da caa sax, da caa sax faw. Mu ne loolu leeral na ko sax ci li mu wax ne an naafiin qaadirin barrin raditu huna. Nee na mooy bayit woowu weesu woon nañ ko ca jataay bële xaaj bee ñu génnoon. Nee na dafa leeral ci ak janoom njariñ ak kàttan ak mbaax. Dafa tudd yooyu, ber leen, tudd leen ci mboolem diggante mboolem melo suñu borom yi. Dafa indi ñeenti melo yooyu rek tudd ko, ñetti melo yooyu maanaam muy njariñ ak kàttan ak mbaax. An naafiin qaadirin barrin. Mu ne li mu wax ne huna fii na kam raditu huna fii, gërëm naa la fii, maanaam mooy barab boobee mu nekk ca géej ga ca tubaab ya.
Mu ne donte foofee mu nekk moom Sëñ Tuubaa lam fa nekkee musiba rek la, waaye ci wàlla moom Sëñ Tuubaa donte ci musiba la ne, moom bor kuy sant boromam la, gërëm lool ci taxawaayam, ci taxaw ak yeyoo moom sunu borom, xam ne moom sunu borom lam yeyoo ca moom Sëñ Tuubaa mooy ak cant ci bépp xefinu bët ak bépp genn. Lu mën a am rek, lu mën a am rek, Sëñ Tuubaa moom lim gis moom la Yàlla yeyoo ca moom mooy ak cant. Moo tax fu mu toll muy sant Yàlla. Mu xam ne itam cant yëpp, almahamidu kulluha ala kulli xaal, melo yëpp daal, melo wu mën a doon, li ñuy wax alhamdulilah ala kulli xaal, lu mën a xew rek cant yëpp da koy jëme ci boromam, cant yëpp ak fu mu mën a toll moom Sëñ Tuubaa. Mu ne warug gërëm ci jaam bi ci lépp loo xam ne boroomam dogal na ko, ak maanaam Sëñ Tuubaa day warlu ci boppam, warlu nam ware ci jaam bu ne ci lépp loo xam ne sunu boroom dogal na ko, dogal bi indi na ko te Yàlla moom dong ngay dogal, lu mu mën a doon rek moom da cay sant boroom ak ci bépp barab bu mu mën a ne. Ndax moom dafa dem ba moom Sëñ Tuubaa barab bii mu nekk, barab yi mu nekk ci tubaab yi ak tiis yi gisatu ko. Ka mu janoon mooy ka ko indi ca barab ba nekk la ko fa moom mooy muy sunu borom. Ak nekkam gisatu ko moom, waaye ka ko fa nekk loo lay gis mooy Yàlla. Yàlla nag mu yeyoo melaw cant yépp. Mel na daal maanaam ak yonant moo ko summil, moo ko summil lii fii mu toll daal. Mbubb la mu ab yonant soloon summil ko ko, mu donn ko ci maqaama ubudiya, jële ko nag ca ka mu doon liggéeyal di yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon Sëñ Tuubaa fii mu toll nga xam ne fu mu mën a toll day sant Yàlla, du gis barab bam nekk ak tiisee, waaye Yàlla ma ko nekk loo ca barab ba lay gis. Loolu daal day mel ne mbubb mu ko yonant summil, muy maqaama moom doon na ca ka mu doon liggéeyal di yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ka nga xam ne mooy jaam ba nga xam ne dafa dëkk ak cant, ka nga xam ne musta dañ ci mboolem ay meloom di sant Yàlla, ànd ak tudd Yàlla, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taqoo tudd Yàlla, taqoo tudd boroom subhanahu wa taala, saxal ak tudd Yàlla, nga xam ne mosu cee dañ taddu ci dañ mukk, ca nam Yàlla ci màggug Yàlla ga ak nam jiitoo ca xam-xamam ba. Yonent bi moom la Sëñ Tuubaa doon ci loolu, ndax mos la jóg ci loolu. Mu indi misaal ci yonent bi mas naa toll ci jataay, ci tolluwaay yu demee nii ci barab bu metti muy Taayif. Mu ne yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ni mu saxee ci ñu jële ko ci Ibnu Isxaqa, te kilifa yi it nangul nañ ko ko, nangu nañ xadis boobu. Ibnu Isxaqa génne na wér na ne moom alayhi salaam yonent bi ba mu jógee Taayif, Taayif dafa lëndëmoon lool, dafa jóge woon Makka di dem ngir woo waa Taayif, waaye ba mu fa demee lu metti la fa jëlee, lu metti la fa jëlee, nga xam ne àdduna dafa lëndëm ciy bëtam, dajewut ak kenn ku koy nangul lii mu andi. Ba ko Makka sonalee mu daw mu dem Taayif maanaam ngir wuti fa ak wàllu, di leen woo ci lislaam ak wéetal Yàlla, dajewut ak kenn ku nangu lii mu andi, leer gi mu andi kenn nanguwu ko. Te lu metti sax la daj Taayif, lu metti lam daj Taayif ak lam wax boroomam ci jamonoy metti metti yooyu. Jox leen daje ci xaaj bii di ñëw incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
راضيا عنه شاكرا.